Expert am dagg samay wax.
Waaw, kii nii moo la këf.
Waaw, déedéet.
Ci kii bi la bokkoon ci ci programme bi.
Waaw, non, même bu bokkee ci kii bi ma ne fekk na maa ngi wax ma
Mhm.
Waa kii moo la këf saa man du man.
Mhm.
këfu moo yow yaa ma këf.
Waa après la waroon delloo kàddu gi.
Déedéet, man de waxuma delloo kàddu gi, yow yaa ma këf fekk maa ngi am kàddu.
Mhm.
Waa allez jëlal.
Nga respect bi ngay xaar ci sa bopp danga koy njëkk a joxe ba noppi.
Waa jëlal kàddu gi.
Mhm.
Dama yàpp ne waxtaan la, mën nañu mottalante.
Saa bul.
Soo juumee
Ouais.
Mhm.
dafa am ñu lay déglu ñu bari ñoo xam ne loolu mën na leen a induire en erreur.
Mhm.
Ok.
Parce que dafa am ay xale yu fi def bac ëllëg war a préparer seen ay kii du anal lañ koy wax yi ngeen yi ñu fiy teg. Li dugg ci annales d'histoire soo ko waxee noonu danaan ah télé laa ko déggee. Faaw ñu def de rigueur di sérieux ci li ñuy def.
Mhm.
Du ma la jàngal sa liggéey, man du ma journaliste, dama koy teel a wax fii.
Mhm.
Xañ na sax man ngeen dégg naa sa waa ji dóor ci sénégalais yi bay bëgg a dee.
Mhm.
Gis nga Sénégal, waaw danaa ñëw sax, loolu du wax ji. Bon, ma ñëw ci avocat Sidi, ma ñëw ci
Non wax la parce que daa am foo nekkoon allez
Non, mun
avocat, ma ñëw ci avocat
mun nga continuer fi nga nekkoon.
nga ñëw ci
Sidi bi. Moom mi ngi wax
Ouais.
waa ñëwul après ñu dellusiwaat ci li nga xam ne waaye.
Sidi, mi ngi wax naan Sidi ku maandu la. Dèjà waxul dëgg moom avocat bi.
Mhm.
Ah saa lii ah wax ci diisul tamit.
Ma ne wolof ku ko yàq ak koo mën a doon danaa ko defar. Maanaam li muy tuddee maandu, loolu du maandu.
Mhm.
Nit ñi da ngay gis sax benn mbir am problème am ñu ne la maandu ci.
Mhm.
Loolu seetaan la tudd. Maandu mooy lépp lu nekk ci sa kanam nga def ci li nga ci war a def.
Mhm.
Est-ce que boo gisoon ñaar ñuy xeex mu wóor na ne wala ñuy agressé benn soxna ngay góor, maanaam nga tuddee loolu maandu, nga ne Yàlla maandu la digle, waa ji ne pat.
Mhm.
Est-ce que amuma ci enquête bi, dégguma ci enquête bi ñu ne am na ci ku dégg ay yuuxu xaw ma nangam ba naan nangam ak nangam wala quelque chose comme ça.
Ouais.
Kooku bu fekkee dégg na ko, non assistance en personne qui est en danger la. Te pourtant buñ ko firilee maandu ba nit ñi di waxee noonu maandu, day jàpp ne maandu loolu la Yàlla digle mooy nga noppi ci. Kon avocat bi waxu dëgg, ma waxaat ko.
Mhm.
Moom bu dee si loolu kii jàkkaarloo yow nga naan saa mu wax loolu.
Say wax la saa moo wax loolu. Ah waaw, mais damay leeral rek ne saa moo wax loolu.
Waaye yow xam nga yow sa buqat gi bu ma ci dugal, man maa toog fii ba waaw non, kon nag samay wax bàyyi ma, maa ko wax loo may enfoncé kon naan ma nangam.
Non non, man kay non man non saa bu ma considéré ay buxat ak ay sa wax waaw sa wax la wax rek waaw wax la. Waaw non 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 waa enfoncé wu ma la de, enfoncé wu ma la, xool sa wax rek.
Ma ne noppi ci, soo mënta maandu nga jàmbure ci. Boo mënta maandu mooy nga fekkee li ma fekkee, xam ne lii ma wax dëgg la, nga appuyer ko.
Mais avocat aussi rôle am lay def saa.
Waaw, rôle am mais bu fenee dañuy wax daa fen.
Avocat ni day ne ci jafe-jafe nga jël ko pour mu génne la ci jafe-jafe boobu noonu.
Non, non, nga génne ko, mais bu la ciy génne, génne la ciy fen, dañu war a ma ne bu fekkee ne dafa taxaw wax di plaider kiyam ba pare wax lu du dëgg, yàqaale langue wolof bi may préserver, man préserver nos valeurs culturelles moo ma fi tax a toog.
Ah non non, mais loolu la yeneen considération la quoi.
Kon ku ko mën a wax ngay avocat di sëriñ wala ngay njiitu réew wala ngay ab policier, dama naan la waxoo dëgg, ñu doog a jàll ci leneen.
Déet.
Li mu wax voilà, nee na Sidi Diop ku maandu la.
Léegi lu avocat bi wax te waxul dëgg léegi?
Est-ce que loolu Sidi Diop def mooy maandu? Maandu mooy nga dawal wut permis bi nga war a am, mooy sa oto am assurance.
Mais daa juum rek.
Kon na ne daa juum.
Ah waaw mais waaw
Ah, mais moom nangu na ne dafa juum.
Déedéet, waaw, boo nangoo loolu ëmb, loolu mooy nangu na ne dañoo juum.
mais
Mais njuumte li, est-ce que boo rayoon nit tey ci loolu lu ñuy wax ñi fa nekk lan moo leen fekk?
Mhm.
Mag mu toll ni baayam comme Sidi Diop di joxe ay leçons de morale, waroon a sensibiliser comme Thione Seck mi muy roy. Ñu doon xaar ci Sidi Diop mu taxaw ci la Thione Seck waxoon ca Boy Ndiaye, booy dawal bul caaxaan, yàgg ci yoon moo gën yàgg hôpital. Defal ndànk, topp ci oto bi ci sa ginnaaw, signaler sa teel, mu teel a xam fa ngay jaar. Est-ce que Sidi Diop bu ñu xaaruñu woon ci Sidi Diop mu bindal ñu wayu mel noonu ba pare di ko doxe, mu jaw def yi fi tay taylu yoroo permis, mu naan nee na ñu laaj, man sax laaj naa ko man avocat am ne ko est-ce que boo xamoon ne assurance bon da nga ko yor? Man sama xel mënut jox loolu, bu xamoon ne bu bon la mën na koo yor. Ki génn sans permis te xam ne nit warta daw moo ponkal mu ne léng sax ba nëgë ni te def waa moo
mais loolu yàgg na fi de saa. Gis na fi doomu ministre sax bu fël ay nit après Yàlla.
waa mais le grand Ndiaye moom lañ rey, policier la, sémi la fii ci
Waaw. Ouais ouais ouais
Mhm.
Tëngéej, maa ngi ak dossier ba nëgë ni ña ko rey tey fu mu mujj, parce que lan ay doomi autorité lañ,
ouais. Ñu am doole lañu waaw.
Mhm.
ay doomi ñu am doole lañ, kenn ki dafa war a jàngi et kim rey nag nu njabootam di def. Gis nga passion bi la ñu war a ba di xuy xuyale ba tëkk lemm lemmal. Gis nga nit bu tojee kaas day fay.
Mais nag avocat aussi rôle la mooy bu nit nekkee ci jafe-jafe mu jéem a xool yan buntu lay def pour mën la génne ci jafe-jafe yi.
Ah waaw, man mi nekk avocat langue wolof it su ma fi toogee nit fen ci làkk wi, waxal làkk wi lu mu waxul, dama naan la waxoo dëgg.
Waaw. Ah non man ouais.
Man tamit wala ma fi toog tax a toog. Yow boo xamul sa liggéey ba man ko ne ah li mu wax nangam ak nangam, bàyyil ma defal la ko.
Mhm.
Ah non man kay man du ci ay considération.
Waa kon est-ce que Fatou, est-ce que du ma bàyyi ma
Non, yeggaleel, mi ngi lay déglu peut-être.
Waaw mais xam nga li nga bëgg ma def aussi du ma ko def. Man du ma toog fii ne diw moo wax dëgg wala waxul dëgg.
Mhm.
Mais man maa ko wax.
Waaw la wax waaw mais non waaw allez-y.
Est-ce que doo ma bàyyi ma libre wax ko?
Mhm.
Mais aussi yoon la ma rappelé lan mooy rôle avocat aussi.
Waaw, mais déedéet, mais rôle avocat boo ma ko waxee, est-ce que avocat dafa war a di fen? Noonu nañu waxante dëgg rek.
Avocat la rôle la mooy nit ni ci jafe-jafe mu teg ay jéego ba génne ci ay jafe-jafe.
Ba ay ak noo ko tegee.
Maintenant il a reconnu que moom juum na, def na loo xam ne xamul ko, moo ko teewal teewul ko, loolu rôle avocat la.
Léegi nag man nag léegi man en tant que saa wolof Man nag en tant que saa wolof ceddo bi di défendre làkk wolof, liggéey ci lu mat sëkk nag ba mu dugg le 27 ca weer wee bu yàggul Google Translate ci sama liggéey man ak sama yeneen i mbokki saa wolof ba mu yegg foofu. Làkk wi ku ko bëgg a wax loolu mu waxut di ko yàq. Saa yu ngeen waxee kocc xalanguwaat ñaari yoon.
Kocc day Kocc parfois day juum de.
Yoo xam ne yéen bu ngeen koy def wax ma fu kocc juume.
Léegi saa wolof.
Lii mooy problème.
Kocc ñaari yoon la loolu
Yéen yéen ku yàq benn baatu français, benn baatu français ku ko yàq ngeen am problème. Alors nit ñëw taxaw ñemee jël benn làkk di ko wax loolu mu waxut, te loolu bu ko waxoon ci français ngeen ni faute la def.
Waaw, d'accord.
Di daanu. Cheikh Omar Diagne barki démb bu taxawoo leen fii naan livre bi, texte bi ni mu ko nangam ak nangam. Et chaque jour nit def ko ci wolof, yow nga am problème taxaw di ko layal fi. Waaw, non, may ma rek.
Layal ma de.
Waaw, non, ma Mais est-ce que doo ma may Nga nag
Non, si man layal ma. Voilà, waaw, allez-y, waaw. Mais xam nga sama wax la loo xam ne aussi waxuma ko, man damay tax ne loo waxuma ko.
D'accord, léegi mën nañ
Lan laa la waxal loo waxul?
Ah, too fi ne damay layal waay waa ji man.
Mais neewoo avocat la, loolu nu mu tudd, loolu tuddut lay.
Waaw, avocat la.
Défendre ko ci loolu sama diggante ak moom.
Ah, mais avocat la.
Waaw, d'accord, léegi
Mais loolu lay la tudd.
Ñoom seen rôle la.
Waaw,
Maintenant nag ay rôle avocat baax na am baaxul, loolu beneen débat. Mais l'essentiel mooy
Clé moom moo rôle man en tant que saa wolof njiitu sàmm sunu
Am nga ci droit léegi.
Non, xaw ma sa rôle si loolu.
Waaw, leer na, am nga ci droit.
Waaw, non, boo xamul ma fàttali la ko.
Dañuy déglu. Léegi ñun
Non, man xaw ma sa rôle si loolu.
Mais dañuy wax lu sérieux nag, Bamba, quand même.
Waaw, non, dañuy sérieux kay.
Waaw,
Waaw, ma je suis man également je suis très sérieux aussi.
Waaw, léegi boo paree Saa wolof ñu déglu leeral yi nga xam ne peut-être avocat bi indi na ko ci permis bi ñu doon wax muy affaire permis international bi.
Waaw, bàyyi ko mu jeexal. Bàyyi waxal.
Da ngay yeggali ñu ñëw ci permis bi daal di dellusiwaat ci
Voilà,
Mais bu ma attaqué su ma attaqué ma tontu de.
mbirum ba tey Aziz Dabala ak ñi ñu jot a teg loxo.
Voilà. Dama ne Sidi Diop ci boppam dawal sans permis, ki mu doon la ñuy njëkk a xool ba pare.
Waaw.
Xanaa mënoon na doon benn xale sax wala benn nit bu kenn xamul wala koo xam ne nangam sax ñu xaw a def clément. Xam nga bu ñuy def clément ay naan doonoo ko defati wala nangam ak nangam, dañuy xool statut bi nga yor, est-ce que war nga ko def.
Clément.
Maanaam Sidi Diop mii dafa war a doon exemple ba ëllëg kenn dootul xalaat dawal sans permis.
Ah, loolu yoon la, loolu d'accord naa si yow.
Dëgg la.
Moo tax affaire bi du dañu ne daan bi nu mu tàmbalee 6 mois ba 2 ans. Ah, lu mu néew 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 na jël li gën a minimum rek.
Ah, man maa ngi ñaan ñu baal ko moom vraiment.
Man de ñaanuma ñu baal ko parce que bu rayoon nit mënoon naa rey nit. Te bis bu ñu ko baalee keneen def ko rey nit, ñi ko baal ña nga fa. Gis nga li Ousmane Sonko wax keroog. Alkaati, man damay jaajëfal takk der boobu parce que mënoon nay def yenn yi gars yi njortu yi gars yi di def naan dañuy samp. Bu sampoon mu raw. Mais bu bàyyi woon Sidi Diop baal ko parce que artiste la. Comme li ngay wax nii, yow li ngay xaar ci juge bi tey mën nga koo xaar ci kee parce que kenn ku nekk juge nga. Avocat bi la kii bi policier bi laa fi mu taxaw di contrôler. Moment boobu mi ngi àtte ci xelam di màndaxe da ko war a bàyyi wala waru koo bàyyi wala daf ko war a téye. Diggante boobu rek àtte la. Moo tax kenn ku nekk ci ñun da nga war a def li nga war a def. Léegi ma jox la exemple, mu baal ko. Wala mu laaj ko ger. Sidi ger ko, ma jox la exemple, mu ba ko. Sidi làqatiku fekk seen kër, kër policier bi la dem, benn doomu gendarme bi génn mu fel ko rey ko. Ku rey doomam, est-ce que du policier bi? Dama ne alkaati yi, permis de conduire ku ko amul dañ laa war a jàpp. Assurance ku ko amul dañ laa war a jàpp. Waruñ laa baal. Buñ la jàppee nag day fekk nga am, bu dee défaut d'assurance la, dañu lay verbaliser, maanaam nga fay, maanaam nga ñu bindal la ne la lii ak lii la, bu boobaa défaut d'assurance la, nga fay 12 000 francs. Su fekkee da ngaa brûler feu wala da ngaa jaar sens interdit, am na ci yoo xam ne tàmbale na 3000 ba 6000. Lu ci nekk bu ñu koy defee noonu, appliquer ko à la lettre, sa xaalis doo bëgg mu dem. Ki dawal nag te nga xam ne yoroo permis, nekk mosoo koo yor, man dama doon wax naan dafa fàtte permis, man loolu laa doon xalaat, maanaam Sidi Diop dafa fàtte permis këram, mais yow di voyager di dem ak a ñëw di jaay maanaa gu rëy, ndekete amoo permis.
Waaw, ñu déglu leeral yi nga xam ne moom la avocat bi indi ci Ba tey ci permis international bi ñuy wax.
Avocat. Bismillah.
Waaw, ah, permis boobu dañ ko joxoon Gambie la lañ ko defaree, Gambie lañ ko defaree. Permis boobu may na ko aussi mu dawal oto fu mu ko neex. Mais vous savez aussi fii dafa am législation boo xamante ni c'est très particulier, dafa am ay conditions yoo xamante ni permis noonu nga ko war a yoree pour mun a dawal ici au Sénégal. De toutes les façons, soriwuñ si point boobu, ce qui est consensus.